Ndax kilifa guñ naan sëñ Moustapha Diop Kokki dafa am ay kàddu yu mu yëkkati, nga xamante ne am na ci loo xamante ne dañ koy jël soññoo ko suñu bopp, ñun taalibe yi ak képp koo xamante ne kilifa nga. Ndax wax dëgg Yàlla am na ci loo xamante ne dee su ko weddi dañ koy dëggal. Ndax xam-xam dafa tumuraanke jamono ji. Cheikh Ahmadou Rafahi wax na ko, nee na yoonu murit dafa bëri ay waxtaankat te néew ay boroomi xam-xam, te loolooy dëgg. Te waxtaankat yi ñoo fees fépp. Te lii sëñ Moussa Diop Kokki indi taaj ko ci pénc mi, njunjum xam-xam la teg. Ku amul galañu maarif bul tëgg, boo tëggee yoole wo. Ma ne Moussa Diop Kokki lim indi taaj ko ci pénc mi, njunju xam-xam la indi teg ko. Ku amul galañu maarifa, xam sa borom dëgg-dëgg xam, bés boo tëggee ndënd ba yoole nga sa bopp, mooy feeñal nga sa bopp. Kon ku ciy àddu ku ne na nga am xam-xam, boo amul xam-xam nga tëj sa làmmiñ, ñi am xam-xam àddu. Am na loo xamante ne kenn du ko tontoo naqulu, akulu lañ koy tontoo. Dafa am loo xam ne soo ko bëggoo tontoo ay téere sàngam nee na da ngay daanu. Xam-xam lañ koy tontoo ci xel mu sell. Maanaam tey jii ci misaal, daa mel ni nga jël peesekaayu or bëgg cee teg ay tonu ceeb, mënta ne. Soo dee natt yoon wi dox na wala doxul, ci ban levier ngay joggi ba mën a ne yoon wi dox na wala doxut. Bu dee ci côté xam-xam, tey la yoon wi gën a ubbeeku ci xam-xam. Waaye ban xam-xam la ñu gën a vulgariser ak ban xam-xam la ñu xaw a sàgganee? Xam-xam bi ñu sàgganee mooy xam-xamu tasawuf. Sëñ Sambay moo ko fi doon waxtaanee ci yoonu murit, waxtaan ju leer nañ. Bi mu fi bàyyi koo ba tey ñu bari dañ koy junj waaye waxaguñ ko, parce que gëstuwuñ ko moo tax. Te loolu mooy yoonu murit. Sëñ Tuubaa téereem yëpp tasawuf la, téere boo ca jaar tasawuf la. Fi mu ne jawartu, képp ku amul fatxu ci Yàlla, ubbeeku woo, gindeeku woo ci Yàlla, boo ko bëggee firi da ngay daanu. Doy na sëkk rek firil jawartullaaha bi kitaab yi, doo ko firi. Da nga naan sëñ Tuubaa nee na dëkkaale na ak Yàlla ci téereem bii di alxuraan. Dëgg la, loolooy zaahir, waaye jéggi ne loolu. Jaawartu dëkkaale na ak allah Yàlla bi kitaab bii. Ha ak kaza saa ko amul fatxu doo ko firi de. Dafa bari mbindum sëñ Tuubaa yoo xamante ne tey ji bayit boobu sëñ Tuubaa di wax naan axfaaliya siral masoon allahu hubban wa laa ilaha illallah. Bari na ñoo xamante ne tey bu ñu ko firee hakaza nañ koy firee, soo ko déggee da ngay jëye maya yóbbu ko ci sëñ Tuubaa, tënk ko fa, te fekk li sëñ Tuubaa doon wax dëgg-dëgg boo doxoon fekk ko ci sa bopp yow. Mais ñàkk góorgóorlu moo ñu yóbbu ci loolu, parce que dañoo sàggan bëgg a waxtaanee ay kiraamaak ay kéemaan, ba sëñ bi nee nii, ba sëñ bi nee naa. Te waxtaanee xar baax baax na trop, waaye wax nit ñi fi ñuy jaar ba baax moo gën. Jël xasida yi di ko jàng guddeeg bëccëg baax na, waaye nga jël benn xasida toj ko, génnee li ciy xam-xam, jaamu Yàlla yi jëriñoo ko moo gën. Waaye tey yoon wi dañoo gannaawal loolu, jël ko neenal ko. Baas da ngay ñëw, lañ jàngoon daaw moom la ñuy jàngaat ren, fa ñu ko tàmbalee fa lañ koy tegaat. Te wax dëgg Yàlla li ñuy jàng baax na trop, mais nañ ñu ko indil ci xam-xam ñu xam. Lépp la ñoo jël vulgariser ko. Tey yëf yi bu dee dox ci zaahir dafa war a doxaat ci baatin. Tey yoonu murit ci zaahir lépp a ngi dox, dara taxawut. Amul turux bu fi nekk boo xamante ne tolloo nga ak yoonu murit asaka ci aw dox bokkul ci foo ko mën a natt nag laa la wax. Soo ko nattee ci côté xam-xam, li ñu xam-xam jaral jaralu ko kenn, ndax sëñ Muntaxa ngi nii taxawal université boo xam ne ay milliards a koy def, xam-xam la. Bu dee yëkkati sa alal joxe ci yoonu Yàlla, lam jaral njabootu sëñ Tuubaa ak maam Cheikh Ibrahima Fall jaralu ko kenn. Doy na sëkk tegtal weeru koor ay milliards la njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall jël def ko ay bende jox ko njabootu sëñ Tuubaa gi ba noppi boole kook ay jooy. Barke borom Tuubaa, loolu amul. Ba Yàlla sàkkee àdduna ba tey, xilaafa ak sëñ Tuubaa rek ngay ñëw, wala xilaafa ak maam Cheikh, wala kenn ci seexu sëñ Tuubaa yi, muy toog fa mu toog suba ngoon ñu koy jox addiya muy dem di fatu ji. Barke sëriñ Tuubaa amul feneen. Koo xam ne dañ lay wër pour bëgg laa jox addiya, boole kook ay jooy, yëkkati ay bakkan di la ko jébbal, ngay fatu toog di jaamu Yàlla, ndax loolu ñoru la. Loolu saa yi du ay caaxaan, loolu du ay pexe, loolu dëgg la. Sëñ Tuubaa ak maam Cheikh Ibrahima Fall bi ñuy liggéeyal Yàlla dañ cee nëbbatuwul, demeewuñ ci daray nifaaq. Moo tax sëñ Tuubaa wax na ko bara ani min kulli shirkin wa min kulli nifaaqin wa sahadati damin. Sëñ Tuubaa dana shirk ak naafeq bokkul samay mbir. Waaye nag bu ñu teyalloo nit ñi ci xam seen borom ak jaamu ko, parce que sëñ Tuubaa wax na ko radatu billahi wa bi radatu billahi wa rasuli man xaalaful xaq wa niltu suuli. Képp ku wuuteeg Yàlla ci dëgg gi yonent Yàlla Muhammad indi, sëñ Tuubaa nee na maa ngi yow sekkuñ dara. Kon sëñ Tuubaa ci dëgg la nekkoon, yaroon mag ñi, xamal leen seen borom, yeggale leen woon ci moom ba ñu mën koo jaamu, duñ ko bokkaaleeg dara. Kon buñ toogee ba tey bëgg a jombale suñu bopp lool, te sëñ Tuubaa ne wala tuxaasis fatla rabbin xat ala bisi taqaddumin, bu leen jël ngëneelu Yàlla yi jox ko ñu jiitu, bu ngeen ko defee da ngeen di perte. Te tey bëri na maqaama yoo xam ne boo ko waxtaanee ci Yàlla, ñu jël ko attribué ko mag ñi, fàtte ñi fi ne tey, te yëguñ ne sëñ Tuubaa mbiram tey la gën a dox ko démb. Barke borom Tuubaa, yoon wi lu ñu mënoon démb tey lañ mën lu ko raw. Ba fi sëñ Tuubaa di bàyyi ko fa mu bàyyi woon taalibe yi ci lim, ndax fa lañ toll tey ëpp na. Lim fi bàyyi woon ci ay perspective jéggi nañ ko.
Jumaay Touba la fi bàyyi woon pour ñu tabax ko, parce que jumaay Njaareem fekk na ko fi. Waaye tey tabax nañ jumaay Touba, tabax jumaay Njaareem, tabax Masaalikul Jinaan, tabax ay université, di waajal yeneen projet yoo xamante ne du jeex. Yoonu murid kenn mënu ko jeexal ak ay projet. Ku ñëw toog di nga def sa tuus ci Sëriñ Touba. Kon levier yi ñu mën a nattee moo bari. Waaye bëgg a taxaw sa ruq naan yoonu murid doxut ndax diw ma ngay nangam ak yooyu sax, bàyyi loolu quand même, soyons sérieux. Yoon wi waxuma la dox waaye ma ngay naaw. Dafa ni nag wax dëgg yàlla tamit faaw gaa yi gën a defaraat seen toogaay tamit. Waaw, mbóot yeeg secret yi gaa yi jël lam ko làq ko ci ruq di tànn ay nit di leen ko jox, taalibe yee ko jagoo nañ leen ko jox. Sëñ Tuubaa da daan yar ay taalibeem, defar leen, yëkkati ay doomam di leen may soxna. Sëñ Tuubaa doomam yi mu yoroon yëpp ay taalibeem la leen may. Lam amoon yëpp ci baatin da koo yulli ci taalibe yi, defar leen ba nga dégg Cheikh Moussa Ka naan ku Bamba jàngal nga mën a jàngal képp ku dikkul siyaare si Bamba. Kon buñ toog ba tey bëgg jël loolu neenal ko, sàgganee ko, jàpp ne yoonu murit moom daal da ngay dem jàng yor say xasida nangam sàngam yem ci loolu. Déedéet, lii baax na waaye da koo war a jéggi. Sëñ Muntaxa dane balaa ñoo sëgg di jàngi xasida yi nañ jàngi xam-xam ba ne ar soog a ubbi téere yi. Ban xam-xam la ñuy jàngi? Du xam-xamu fikk, xam-xamu téere yi de. Mooy nañ sóobu ci yow yàlla ba egg ci yàlla, yëg yàlla yëg bu wër. Suñu ubbee téere yi, benn téere boo jàng rek mu sànni la nga dem fu sori ci yàlla. Waaye da ngay dajale junniy xasida jàng ko mokkal ko te munoo randal aw kaas. Yow bopp buy métti sax bu ko nit jàmbatoon ñëw si yow munoo ko ñaanal ba aajoom faju. Fu mbir mi ne nañ góorgóorluwaat sellal yëf yi. Kon mbir la moom boo ko toppee doo ko jeexal, ndax kàmb la bu kenn mënta suul. Waaye daal débat la boo xamante ne tege na te baax na tamit borom xam-xam yi àddu ci wax. Su ko defee parce que dafa am loo xamante ne kenn du ko sàgganee, toog ne patt di seetaan ba dara yàqu, su boobaa daañu la yey. Te nag wax dëgg yàlla puso bi fi mu ne suñu loxo la nekk, kon nañ fexe ba mu réer, ndax bu réeree rek daañu am gàcc. Kon nag nañu góorgóorlu bu baax a baax ci xam-xam, góorgóorluwaat bu baax a baax ci jéem a gën a gindiku ci Sëriñ Tuubaa. Kon nag loolu mooy kàddu gi, ñu ngi ñaan saa borom defal ñu ak dégg, defal ñu ak topp. Di ziare Mamour Mbaye mi nga xamante ne moo nekkoon ci régie bi, moom l'infatigable laa koy tuddee. Mamour c'est l'infatigable, moom du sonn, moom lu mu am liggéey bi jëm kanam moo ko gënal. Kon ñu ngi lay ñaanal saa borom defal la kàttan ak tawféex, barki borom Touba. Di ziare ñi nga xam ne ñu ngi doon interagir ak ñun,